Nuyu naa leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Assane Gueye, Azoura Fall, yow laa bëgg a waxal. Sama vidéo bi kenn moomu ko, yow rek yaa ko moom. Assane, gis nga yow xamoo sa bopp, dangaa xamadi, dangaa réew, amoo ay teggin, ñàkk nga kersa. Assane, nit day am ëdëb, day am yar. Yow yaa ngi topp boobu ba léegi doomu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di ko taf, di ko xas, di ko saaga, di ko wax lu ñaaw, ñëpp noppi, mel ni patriote yi gisuñu liy xew. Te yow da ngay yàqal Ousmane Sonko, defaraloo Ousmane Sonko. Ndax yow xamadi mënul weesu ak reewande nga naan Ousmane Sonko. Yow Bassirou Diomaye Faye, dama leen di lancer benn message: bu leen recevoir ki nga xam ne mooy Baye Mbaye MC, ndax wóorul daf leen di enregistré. Aha, Baye Mbaye MC bi muy enregistré Adji Sarr di ko teg ci digg tëli bi, ñëpp di ko gis. Ndax lan? Bëggoon tey lu leer. Te pourtant yéen ñëpp partagé vidéo yi, audio yi Ahmed Khalifa yi muy tuddee Ahmed Khalifa, yi muy tuddee keneen ak keneen, ngeen koy dugal seen page yi. Loolu ginnaaw Yàlla Baye Mbaye MC moo tax mu génn. Kooku mérité na respect, mérité na ñu jox ko cër. Te yow Assane, li ngay xeex kenn xamu ko. Yow bi fi Mariama Sarr nekkee meeru Kaolack, yow yaa doon dem garage Nioro, yow yaa doon dem syndicat bu Kaolack, salte bu fa nekk, tilim bu nekk biir Kaolack, ngay dugg ci biir canal yi. Li may wax, ñi la yàgg a suivre xam nañ ci dara. Nga dugg ci biir canal yi di ko filmer ne Kaolack va mal, dara baaxu fi. Yow yaa ko doon wax. Nga ne nañu votel Serigne Mboup. Bi gaa yi votelee Serigne Mboup, anamu lan moo changé Kaolack? Tey fii may wax ak yow, ngaan Sayer, ngaan Alsaan, bëri na ci biir quartier yoo xamante ni ñu ngi biir Kaolack, wallaay génn nañ seen kër yi, ñoo ngi ci biir école yi. Pourtant bu fekkonte ni yow da nga ne da ngay dénoncer, da ngay def lu baax, pourquoi demoo nga filmer ko, nga def ni nga daan def? Déedéet. Ndax lan? Serigne Mboup moo fi nekk moo tax. Kon lan nga doon xeex yow? Gëmoo dara, gëmoo dara. Demal nga liggéey. Góor du topp rek ci moroomu góoram naan ko jox ma. Baye Mbaye MC, gis nañ la fii mu nga di ko filmer ba muy dugg biir këram, nga koy filmer naan ko sëriñ bi yaa fi nekk. Man dafa am loo xam ne gàcce la. Xale nga yor doole, toll sa digg ndaw, demal nga liggéey, waaye topp guddi ak bëccëg, yaakaaroo dara lu sa téléphone bi, sambay mbayaan guddi, sambay mbayaan bëccëg. Nit day am lu muy rus. Sëriñ Buub mi ngay défendre nag biir Kaolack, wax ñu lan la def Kaolack. Nit ñaa ngi ci biir ndox mi instant bii may wax ak yow. Amal respect ci doomu aadama yi. Fi may daanelee, Assane, yow xamoo sa bopp. Dégg naa la nga naan patriote yu jigéen ñi nga xamante ni ñooy nekk ci live yi, nga leen di tuddee ay jigéen yu jaay seen bopp, nga leen di tuddee maanaam caga. Billaahi, ñooñu ngay wax wax ju bon. Assane, bi nga nekkee ci biir kaso bi, ñoom ñoo doon toog ci ay live ba 1 heure, 2 heures du matin di la défendre. Barke alxuraan, mën naa ci tudd sax ay tur bu mel ne Muna. Ñoom 1 heure, 2 heures du matin di ma yégal ci live bi naan ma: "Pape Ndongo, man de Assane moo ma yónne yóbbante ci Serigne Mboup, nee na bi mu duggee kaso ba léegi lijjantiwu ko, faalewu ko." Tey ngay ñëw ngay xas ñooñu ne ay nekk ay doomu gor ak lu ngeen mën a seq ci àdduna, ay patriote lañ comme yow. Léegi nag ñi nga àndal ñoom lay avertir: Kaolack dëkku leen fa, juddoowu leen fa, yaruwu leen fa. Kaolack ñun ñoo fay juddoo, ñoo fa yaroo. Maire Kaolack su defee lu baax, ñun ñoo koy wax, bu defee lu bon, ñun ñoo koy wax. Génn leen ci, ngeen maandu ci, seen yoon nekku ci. Te Ousmane Sonko, yow laay waxal. Assane mii, wallaahi defarulu la, dalay yàqal. Te ci la yàqal la, ci la dëkk, ci lay continuer di dëkk. Ndax xamul lu ñu war a wax, xamul fu mu war a waxee, xamul nu mu war a waxee. Xelam mi dara nekku ci, dafa mel ni ku na ma Yàlla jégal. Maa ngi ziar ñëpp, di jégalu ñëpp. Assane, yow amu xamoo sa bopp. Respecté Baye Mbaye MC, doomu Maulana Cheikh Ibrahima Niass la. Ku xamadi nga, ku réew nga.